أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokku akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amaat mbégte ak kontaante ci ñëwaat ak yéen ci sunu téere bi nga xam ne mooy Minhajul Abidin bu al imam Abu Hamid al Ghazali. Ñu tolloon ci lim aqabaat yi nga xam ne moo dox ci diggante nit ki ak Yàlla subhaanahu wa taala, wala li dox ci diggante nit ki ak aljana. Mu duppee bunt boobu nag alhidaaya ila tariqil ibada, maanaam li lay gindi ngir nga mën a tegu ci yoonu jaamu Yàlla bi. Aqaba bi njëkkoon a tudd nag mooy aqabatul ilmi wal maarifa, moo di ne Yàlla subhaanahu wa taala laata ngay sóobu ci di ko jaamu wala nga koy def benn mbir jëm ci moom, loolu njëkk xam ko mooy mbir mi njëkk. Xam ko nag, xam lim la digal ci biir loola la bokk. Xam loola nag, xam yi mu farataal ci yow, kon njàng mënta ñàkk. Loolu la ñuy tuddee aqabatul ilmi wal maarifa. Faw nit ki farataak sunnaam ak yi nekk ci sharia zahiran wa batinan, yooyu yëpp faaw mu xam ko. Loolu mooy tund wi muy njëkk a jéggi ci jëm ci boromam subhaanahu wa taala. Foofu la ñu yemoon, ñu war a dugg nag ci ñaareelu tund wi nga xam ne moom la war a yéeg. Ci la al imaamul Ghazali di wax ne fi doomu aadama bi wala jaam bi fi mu matalee xam ak xàmmee ci farataam yi ak yi ko Yàlla waral war ci kawam, yi ko Yàlla togg ak yi mu bëgg ak yi mu bañ, foofa la jaam bi di fippoo nag ngir sóobu nag yoonu jaamu ko, comme xam na ko, xam na yim bëgg, xam na yim bañ. Waaye bam ne jàkk boppam rek gis ne moom ay bàkkaar yi neen la, ay tooñ yi neen la, te loolu moo ëpp ci nit ñi. Ci saasa nag ci lay wax ne ah waa man nan laay demee songu yoonu jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, te man maa ngi nii nuur ci bàkkaar, taq ripp ak tooñ Yàlla subhaanahu wa taala. Kon li war ci man mooy laata may dugg ci kilifa gi ma sangu ba set, ma tuubal ko ngir mu jéggal ma sama bàkkaar yi nga xam ne ci laa nekke woon ci sama réer ga, ak mu tinki ma ci tënk yi ma bànneexi bakkan yi tënk, ak ma set wecc ci samay tilim tilim yi bàkkaar. Su ma defee loolu nag ci lay doora nag nekk koo xam ne ku yayoo sax sóobu yoonu liggéey Yàlla wala defar nekk ci yoonu jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Foofu nag la ko tund wu ñuy wax aqabatul tawba di gàttandoo nag, montagne tuub, nga xam ne loolu moom faw moom mu dog ko wala mu jéggi ko. Ah, foofu nag ci lay sóobu tuub nag ak i sartam ak i yamuy laaj yépp, te loolu mooy li borom laxdar yu jàngale woon ci gannaaw. Ba mu demee nag ba dogee montagne boobu nag, mu yéegee ko ak tuub ju sell ba jéggi loola, ci la xel mi ak xol bi yépp nag di song jaamu Yàlla gi nga xam ne moo ko tax a jóg. Waaye mu gis ne moom am na lu dox ci digganteem ak loolu rek, moo di ne moom am na ay gaar-gaar yoo xam ne ñoom ñoo ko nar a yàqal te ñoo taxaw nii ci kanamam. Montagne woowu mu seen nag, loolu la ñuy tuddee aqabatul awaiq. Day gis ne am na ay mbir yoo xam ne ñoo taxaw fexe dox seen tànk tubéy ngir ne moom fi mu bëgg a yegg te mooy jaamu Yàlla rek te wéet ak maam mu nekk ak Yàlla rek, loolu moom duñ ko nangu. Imaam Ghazali ne su settantalee gaar-gaar yooyu da koy gis ne ñeenti mbir la ñoo taxaw ci kanamam fi mu toll nii: ad dunya, al xalq, al cheytaan, an nafs. Addunaa ngi taxaw ci kanamam, mbindeef yi, seytaane ak bakkan. Yépp nag moom jaam bi war naa góor góorlu ba fexe ba jañ leen, daaneel leen, romb leen, randale leen, jéggi nag pour romb loolu dem.
Comme noon yooyu taxaw ci diggante bi te bëgg laa gaar nag, ñeenti mbir la. Kon ñeenti mbir mooy moyen yi nga xam ne ñoo leen ñooy xeex ak ñoom, wala ci ñooñu ngay jaare pour mën leen a mën a romb montagne bi nga taxaw. La ca njëkk mooy nga summeeku ba set wecc ci àdduna. Àdduna nag mënoo cee nekk ba noppi di ci summeeku, waaye àdduna moom dafa am luy summeeku ci àdduna te mooy sab xol. Loolu dina ko leeral ca kanam. Moo di ne nga fexe ba àdduna moom du la jiital, waaye yow yaa jiital àdduna. Àdduna moomu la, waaye yow yaa ko moom. Te bi nga ko moomee nag da nga ko delloo boroom, te mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Kon bàyyi àdduna liñ ci jublu mooy xol bi, xol bi mooy bàyyi àdduna. C'est base loolu lay wax ne te bàyyi àdduna ci xol nga am ko. Àdduna kenn du ko bàyyi ci ay yére ak ay lekk ak ay naan, xol bi mooy bàyyi àdduna. Moom lay wax wajal ala zahiril aydi duna wala naa nasi bi xurmati zal mamduuxi ajala. Kon at tajarrudu min addunya mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy at tafarrudu anil xalq, mooy ngay baril di wéet, bañ di jaxasoog nit ñi saa su nekk, ndax doomu aadama day xañ nit mu bañ a yegg ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ñetteelu arme bi mooy almuxaarabatu maa cheytaan, cheytaane dee si xeex ak moom, waaye nag bànneex bakkan moom dee si juuyoog moom. Da ngay xool li mu bëgg ngay def contraire loola. Ki gën a naqaree daan nag mooy bakkan, ndax bakkan dafa bokk ci yow, seytaane moom beneen mbir la bu nekk ci biti. Moo tax Sëñ Abaas di wax ca wolofal ba ne seytaane noon bu mag la, waaye daal bakkan moo raw te yéesi mbir te ay pexeem sakkan, mooy jaaru xaay bu mooy lugat seytaane, mooy moylu Yàlla buur bi, mooy xiirtaane, mooy def ci nit ak rëy, te Yàlla moo ko moom. Ka gën a tooñ mooy ka xëccoog mbir ya boroom, moo xeeblu jaam moroomu jaamam, mbas bakkan moom moo alak ña alku nos leen ci bakkan. Kon bakkan nag moom nekkul loo xam ne nit ki mënees na koo daw wala mënees na koo rëcc, déet, ndax moom moo dafa bokk ci yow. Mënee su ko yomb tamit mu ñëw dëppoog nit ki ci lim bëgg ci wàllu Yàlla, ndax bakkan moom dañ koo bind ci mu juuyoog aw yiw, maanaam lu jëm ci Yàlla. Kon nag moom dafa aajowoo lu ko tàggat, ngalaab ko ngalaabug ragal Yàlla ba mu dëgër këcc, ba nga xam ne du am fenn fu mën a daw, waaye ki ko ngalaab te téye ci ngalaab gi moom fa mu ko bëgg a jëmee rek foofu lay jëm. Moom la al imaamul Busayri di wax ca wayam wa ne man lii bi raddi jimaaxin min gawaayatiha kama yuraddu jimaaxul xayli bi lujumi wa nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi, wala wa in tuftimhu yanfatimi. Imaam Ghazali ne su nit ki fexee nag góorgóorlu ba dog àll boobu yépp, ba tey dafay dellu si ci jubluwaayam bi mu jublu jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye nag nees kiis mu gis ay yoo xamante tamit yu dogaale yoon wi la ba tey. Yooyu waxu ko doo fi jaare, waaye daf koo lëjal ba nga xam ne yittewoo yooya mooy waral li mu waroon a yittewoo ci jaamu Yàlla, jubluwaay boobu dafay des lu baree bari. Maanaam daf koy xañ wëlif muy concentré wu ci jaamu Yàlla bi comme na mu ware. Mu xool yooya, waaye mu gis ne yooya tamit ñeenti mbir kese la. Ba ci njëkk mooy wërsëg, ndax bakkan moom daf koy wax ne man faaw ma lekk di naan. Wërsëg woowu nag te yaa ngi nii, maanaam dangaa dëddu àdduna, dara soxalu la lu dul yoon wii nga jël, te yaa ngi daw mbindeef yi itam, doo jaxasoo ak ñoom. Léegi wërsëg moom faaw mu am. Ñaareelu mbir ba moom mooy danger yi, lu ñuy tudde alaxtaar. Nit ku nekk am na lum ragal, am na lum yaakaar, am na lum bëgg, am na lum sib, am na lum bëggu te tàbbi.
Am na fu mébéta yegg, lu mébéta am. Te awaaqibu umuur yooyu nag, maanaam mujjantalu mbir ya, loolu lu lënt la ci moom. Saa su nekk nag moom xel mi ci loolu lay liggéey. Loolu daf lay baare ci lu baree bari. Lim ragal mbaa du ca tàbbi, lim bëgg mbaa da ko, lim yaakaar mbaa dana ko am, lim bëgg mbaa dana ci jot, lim sib mbaa du ci loolu la nar a dund. Ak yu bare. Loolu la ñuy tuddee al axtaar, mooy ñaareelu mbir mi. Ñetteel ba mooy ashadaid wal masaib, tartar yi ak musiba yi. Ndax su fekkee ne jël nga ba ne dangay wuuteeg mbindeef yi, wuuteeg bakkan, xeex ak seytaane, musiba bu nekk dana la wàcc, luy fot loolu nekk danga ko wanaasu, tar-tar bu nekk dana la gatandu, dana la gane si. Loolu nag nga war koo booleeg ñeenteelu mbir mi nag, te mooy anwaaul qadaa yi nga xam ne mooy jóge ci Yàlla subhaanahu wa taala ci ay dogal, moo xam mu neex wala mu naqari. Loolu nag ñeent yooyu nag foofu la ñuy tuddee aqabatul awaarid, maanaam ay gaar-gaar la yoo xam ne moom moo dox di ay ñeent yu dox sa diggante ak yoon wi gannaaw ba nga jógee ci xawaadix yooyu wala awaiq yooyu. Ñeenti mbir yooyu tamit ñeent lañ koy dogee. Wërsëg wi yaa ngi koy dogee ci tawakkul ala Allahi subhanahu wa taala, wéer sa mbir yépp ci Yàlla subhanahu wa taala, tawakkul ci moom. Mawaadiul xatar yi nga yaakaar ak li ngay ragal, loolu jébbal say mbir Yàlla, ak tafwid lañ koy dogee. Tartar yeeg musiba yi, asabru lañ koy dogee, muñ. Xeetu ndogal yi yu naqar yeeg yu neex yi, ar rida lañ koy dogee, mooy gërëm ak bég ci dogalu Yàlla. Jaam bi nag soobu nag ci ñeenti moyen yooyu nag di ko dogee, ñeenti gaar-gaar yooyu, ba jàll ci tawféexu Yàlla subhaanahu wa taala. Ci lay soobu nag juróomeelu montagne bi nag. Foofu gisu fa dara lu taxaw di ko gaar-gaar ne ko doo fi jaar. Kon yomb na lool nag mu war a sóobu nag ci jaamu Yàlla gi. Waaye mu gis ne bakkanam dafa tàyyel lool, faible lool, amul genn cawarte ci genn yiw comme nam weer nam waree ci moom. Waaye kiiwam yépp, jëmam yépp ak xalaatam yépp mi ngi jëm ci wàllu ak càggante akuk bàyyeeku. Léeg-léeg sax mu jëm ci loo xam ne tamit Yàlla bëgg ko. Mu aajowoo nag, comme dafa tàyyeel ci jaamu Yàlla ba pare sawar ci ay ñaawteef ak sawar ci topp bakkanam, kon soxla na moom jaam bi lu koy wommat, wommat goo xam ne da koy buux ci muy song aw yiw, waaye tamit di ko tàyyelloo lool ci li nga xam ne moom mooy Yàlla. Te foofu nag ñaari moyen rek la fa am, mooy ar-rajaa wal xawf, al xawf war rajaa, ragal ak yaakaar. Yaakaar li nga xam ne moom mooy pay gi Yàlla di dël di dig ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jaamu ak xeeti teraanga yi mu leen di xaare ak di xalaat loolu. Loolu nag xamal ne loolu luy wommat jaam bi la, di ko buux ci muy songu jaamu Yàlla yi di ko def, moo koy yëngal itam di ko sawarloo. Ragal gi muy ragal dumay Yàlla ak i mbugalam ak jafe-jafe tartar yi nga xam ne mooy xaar ki koy moy, loolu nag xamal ne loolu zaajir la, luy jañ doomu aadama bi la ngir mu bañ a songu wala mu bañ a sawar ci mooy Yàlla gi. Comme foofu lu lay puus la ak lu lay jañ, moo tax mu tuddee aqaba boobu, montagne boobu, aqabatul bawaais, montagne bi fonctionné nit ki di ko animé, di ko buux, di ko jañ. Ci ñaar yooyu nag lay fexee ba dog àll boobu wala yéeg montagne boobu. Bu ko yéegee ba noppi nag, dese ne ko ñaari montagne yoo xam ne mooy tax mu yegg. Waaye yooya ci dars bële di ñëw incha allahu lañ koy leeral. Lii nag fii la ko résumé ci muqaddima téere bi, door a dugg nag ci mbir mi benn par benn, di ko gën a tas, di ko yaatal, ngir nga xam ne même dox bi yépp benn dox lay doon.
Jaam bi tund yépp lay yéegandoo, tund yépp lay wàccandoo, ndax amu ci lenn loo xam ne da koy def daat cay jóge bàyyi ko, comme tawba, bàyyi tuub gi nekk ci leneen wala, waaye lépp moom mooy demandoo la. Loolu dana leer ca biir. Ci lay dem nag ba wàcc nag ci aqabatu shukri walhamd nag, fa la dox bi di jeexee incha allahu taala. Waaye loolu lépp ak leeral la gu gudd a gudd a gudd, waaye lii résumé la woon incha allahu taala. Moom la ñuy yeggalee ci dars bii di ñëw, door a dugg nag ci tund yi benn par benn incha allahu taala. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.